Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, nuyu na leen, ziar bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk, di leen dalalaat bu baax a baax a baax seen bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm, waaye di ñaanal ñu feebar tëdd ci lalu hôpital ak ci kër yi, suñu borom yëkkati leen, saafara leen bu baax a baax. Di ñaanal way doole yi nga xam ne dañoo génn àdduna, suñu borom yërëm leen te jéggal leen, xale leen ci àjjana firdawsi. Waaye ñu nekk ci kaso bi tamit du leen fàtte, di leen ñaanal suñu borom tegg leen natt bi ba ñëwaat fekkaat ñu si jàmm ak salaam. Comme ni leen ko faral di toppalee ci wàllu actualité, rawatina làmb, tey maa ngi fi nga xam ne mooy Fass Mbao Tali Maam Jaara, ñoo seet fi benn xale ñi koy wax Pimpi. Xam naa nag buñ duggee dina wax tur bi fan la ko jëlee ak ñoom seen. Gis nañ ko ne ñëw na arène nationale, jëlee fa ay ndam, waaye tamit di waajal bis diggante ak mooy ki nga xam ne moom mooy dossier tribunal, nekk journée boo xam ne Mar Production moo ko taxawal, war a nekk le 13 août fee ci arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Papa Yade bu Thiaré la ak ki nga xam ne mooy Bébé Niang bu Guédiawaye. Mais damay bàyyi sama invité rek mu nuyoo. Mbër, nuyu naa la, ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay. Waaw, ñu ngi lay fay. Yaa am jàmm. Waaw, maa ngi nuyu tamit, waaw, sama boy yi quoi, ñu dëgg seen liggéey yëpp. Waaw, ñuy waajal làmb ji. Maa ngi nuyu tamit, waaw, waa koñ bi, ñoom Bintu, ñoom Tata, waaw, ak ñoom Tansay. Waaw, mu ngi mel ni tamit ak fi mu dëkk quoi, waaw, waa Pont Taïf. Waaw, mu mel ni tamit ñoom Ama Diaw, ñoom Ndiago, sama DG bi. Waaw, mu ngi mel ni tamit ñoom Souleymane, ñoom, waaw, ñoom Sidi boo yëpp, mu ngi mel ñoom Ahmed, waaw, ñoom Mutaaru boo yooyu tamit moo limee damay jum quoi. Mu ngi mel ni tamit, waaw, waa pharmacie ba, waa Zape. Waaw, mu ngi mel ni tamit, waaw, waa Fora, waa Sicap, waa cat ba cat maal nii woo. Waaw, mu ngi mel ni tamit, waaw, ak fii mooy Ferek, waaw, muy tëli Maam Jaara bi. Waaw, ñoom ñëpp maa leen nuyu.
Ñeneen ñi ak woote bi mën nga bàyyi ba ci doo nuyu sa adversaire.
Kala man kooku amul lu may wax ak moom, war na waajal rek. Waaw. Waaw.
Pare na ba isaan toll nii, jël na bagage sax, dem Touba, dem màggali ji.
Waaw, yàlla na ko Yàlla defaral jàmm rek. Waaw, yàlla na ko Yàlla defaral jàmm, mu xaaral 13 août quoi, mu ñëw mu def lu war. Waaw, ma ñibbisi.
Bi mooy sa ñaateelu combat?
Mooy sama deuxième combat.
Deuxième combat. Sa premier combat yaakaar naa yëmbal nga duggoon. Sa diggante ak yaakaar la woon sax. Waaw, Caatu Faati nga daan ko boobu maa ngi woon arène nationale.
Waaw.
Mais turu Pimpi bi fan la jógee?
Loolu moo si jàmbaar yi la rek. Waaw, ñaa gis ni moom jàmbaar la quoi.
Ban Pimpi nga tuddee sa bopp?
Pimpi bu mag.
Bu jaama gën.
Waaw, bu jaamu gën bi 100% bi.
Doomu nday Siteu.
Waaw, noonu la demee ne doomu la tarkindaa yëpp.
Tarkindaa yi.
Waaw, te mooy loolu, te làmb ji moom làmbam la quoi. Waaw, ñu ngi koy ne nag moom ñu ngi koy woo si làmb ji, wax ko ñun nekkul ñaa soxla poosam de. Waaw. Waaw, moom nañ ñëw teewal mu ñu gis jëmm ji, ñu xam ne Pimpi mu ngi taxaw mooy tooma.
Ndax xam na ne moom yow ba moom nga tuddee boppam, ndax mos ngeen a toog?
Waaw, ma maag moom, waaw, yàgg nañu gisante. Waaw, moom te làmb ji moom mu ngi koy waaj ak lépp. Waaw, billaay.
Ah, géej waaye ngeen dugg de Gunaas, te xale bi ngeen jëlee dayal del nee na moom ku mu dayante dalay paqueté, jël say dossier yóbbu ko tribunal, doon la paquetage.
Voilà, yaa ngi foofu mu dëkkee nag.
Waaw.
Yaa man foofu laa yoroo.
Gunaas.
Waaw, mu si mairie bi.
Waaw.
Sama kër papa ngi foofu. Loolu moo tax ma ne ko ma ëppale ma dara géejawaay boobu.
Ndax instant fa lay yeewoo, yow instant yeewoo boobu juddoo rek wala.
Waaw.
Ay mbokk tamit.
Foofu lay yeewoo.
Waaw, moom mu fay yeewoo nag, moom moo la fa gën a dëkk.
Waaw, loolu moo tax nag ma ne ko ainsi moom foofu ëppale ma dara, ndax man may na xale foofu laa fooyee. Waaw, samay mag yëpp a ngi foofu. Laa ma ji li mu taxawee ñoom ñëpp ñaane mooy loolu. Waaw, bu nekkee tamit laa ma ji laa mu coow la quoi, laa mu coow la. Waaw, te man, waaw, du waxoon naa leen ko te naa leen ko waxam, man leen man bi arène nationale booy bu amul coow bu ma laaj, ndax man rek coow laa sàkkantuma booy may topp.
Yow la moo la def coow? Yow benn combat nga def ko arène nationale.
Waaw, loolu moo tax maa ñëw foofu, maa mobiliser. Moo tax quoi, man la man laa mu coow laay wër.
Mobilisation bi nga def.
Waaw, loolu moo tax man la man laa mu coow laay wër quoi, boobu mënul mobiliser bu ma laaj.
Te combat bu gaaw nga bëri.
Waaw, man lu may contact équipe ba nekkul sax pour booy yi nii. Waaw, le 13 août la ñuy xam lu ma mën a waat.
Le 13 août lan la ñu mën a xaar ci Pimpi?
Lépp, waaw yow.
Ndax nee naa la xale bi ngay Xale bi ngay dayanteel du maye dara.
Bëri doole. Voilà.
Waxam nee na moom coow wax ju bëri moo tax moom mu jële, te nee na dafa bëgg dalaa bëggoon noppi loo.
Waaw, man la bëgg a noppaloo.
Nee na yéen waa jàmm ngeen da ngeen a bëri wax, koroog fekk naa ko Gunaas.
Waaw.
Mu ne ma waa jàmm ngeen wax rek la ñuy def, bu ma leen jàppee le 13.
Xëy na moom loolu moo koy wax, ndax maa ñëw foofu ay booy ñu may tëkku.
Waaw, maa du tudd sax seen tur, mal nii may kot. Waaw, damaa ñëw, damaa daan sama premier combat bi ñu taxaw biir arène nationale, ñuy dem si mar di dagg seen yaram nii, maa dul wax sax seen tur, mal nii may kot mooy loolu.
Foofu moom bëri na ay xale yu fa yu tàng yu fa nekk.
Booy tàng yooyu, boo yooyu yëpp, billaay wallaay, yebuñu ma.
Booy tàng ñoo fa nekk.
Boo yooyu yëpp yebuñu ma. Wax ji mën na bëri nii nag de. Waaw, ñu ne si média yi ñu naan Pimpi Pimpi, waaye maa ngi ñoom bi biir arène nationale, billaay wallaay, bi ñu dawul ma mettre en respect.
Yow ma nga ret en respect booy Gunaas yooyu noonu.
Booy Gunaas yi bu
Booy nga xamee kay xeex ak kay taxawaal moo leen gënal lu ne.
Man leen bu nekkee làmb ji ñoom ñeme nañ ko, waa làmb ji bu nekkee ñoom ñeme nañ, nañ woote mbayaar bi.
Non, booy moom dañuy mbayaar.
Voilà.
Yow ñaata ngay teg yow?
Man Lu ma ñemee teg amul.
Yow looy teg?
Billaay wallaay, maa ngi ak sama fas ak sere bu may teg, moom mu ngi ak fas. Wax ko mu teg fasam, ma teg sama
Ah, loolu mën na nekk ndax moom comme moom fas la yor. Gis nañ ko quoi, gis nañ ko fasam bi fu ne la koy yóbbu. Ah, yow nga ne yow fas ngay teg.
Waaw, maa ngi ak fas quoi, du wax ko mu indi fas, man ma indi fas. Waaw.
Dossier fasam bi ci bakkan bi la ko teg de, xam nga loolu.
Maa ngi wax tamit ñoom Aada Alba, bu nekkee dañuy ñeme mbayaar, sama DG baa ngi fii Njaago. Waaw.
Aada Alba lu si yoonam ci làmb ji?
Moom mooy indi booy bi, man kii indi booy, man du ma la mooy, man kii indi booy bi du ma la mooy.
Yow bàyyil ba génn si dossier yow.
Kan la?
Aada Alba yoonam nekk yow, Aada Alba xam nga lu du sa
Waaw, yow booy boobu xanaa déggoo ma ne la, billaay wallaay, laa ji ni ma ko daane yoon la mu may ma sens moom moomu laa ji ma ko daane mooy indi booy, billaay ma ko daane bu yeboo sax moom bu ko neexee bii ñëw dina indaale sër ma daanee booy bi mu samp taxaw.
Mais Pimpi, yow dan laa dee wala dan laa monté fit ba tax yow génne goo si dossier tribunal nga naan nga yot Aada Alba?
Maa xam ne man damaa newul ragal quoi.
Aada Alba du booyu kenn de.
Ma du booy kenn.
Du booyu kenn.
Waaw, du booy kenn.
Booy yi fi nekk di mbel bale di ko tëkku ñëpp, gis nga bi mu leen téye arène nationale baara tontu la leen def.
Waaw, nga ne booy yooyu ma nga soog ne Pimpi, maa ngi ñooñu bokkuñu te duñu benn. Wax laa la wax de.
Yaa ngi dagg sa yaram de.
Man la wax laa la wax de.
Yaa ngi dagg sa yaram de.
Nga ne Pimpi na booy yooyu maa ñoom duñu benn. Voilà.
Tamit du booyu kenn de.
Wa du booyum kenn, bu loolu booy la koy woon, waa du Pimpi. Xanaa déggoo, man dama amul lu may ragal sama ginnaaw.
Dossier de moom xam naa ne moom dossier moom am na problème ndax saa moom nee na moom dossier taxu koo jóg, Ada Alba ko tax a jóg.
Billaay wallaay, boo yooyu sax waaw ñoo gën a tax sax mën na si làmb ji.
Nga dugg géej waaye nga dugg ci làmb ji.
Billaay wallaay, boo yooyu ñoo gën a tax mën na si làmb ji, mooy loolu.
Pimpi, bu arbitre bi sifflé, yaag dossier tribunal, lan ngay njëkk a def? Yaa njëkk a songu wala yaa njëkk a jàpp wala yaay da ngay taxaw di déglu sa adversaire?
Xanaa déggoo, billaay wallaay.
Ñaata seconde nga ma koy
Xanaa déggoo, moom daal bu ñu sifflé moom la taxaw rek mu ne Pimpi laa jàmbaar la. Bu taxawee, billaay wallaay, lu ko fay fekk naka bet.
Bu taxawee daal ne moom daal léegi na taxaw rek.
Voilà, loolu laa soxla.
Yaay bëre, yaay daan.
Xanaa déggoo, lépp lu war si laam ñi maa koy def, maay diriger, maay daan, maay diriger, maay daan, maay def lépp.
Loolu yow yaa ko ñemee wax.
Voilà nag.
Te da ngaa toog nii sax booy yi wër la nii moo tax ngay dagg sa yaram.
Xanaa déggoo, dama amul lu may ragal ndax booy ndaw yi ñoo ne sama ginnaaw quoi.
Mais nag booy yi dugg ñu si biir géew bi.
Voilà, may xanaa déggoo lu ma la xam nga ñoom la laa leen sas ne yëngal ci kaw ma yëngal si suuf. Waaw, mooy loolu.
Waaw, baax na, maa ngi ñëwaat si yow. Saa ziar naa la.
Gars yi ñoo delloo ziar gars lépp jàmm gars.
Noo leen waajalee le 13?
Waaw, ñooñu waajal lépp. Yow kii mooy Pimpi, yow wër na Seydina Mohamed, kii bu ragalee tooñ, billaay wallaay, kii booy ndawee koy yónnee yaakamti ko.
Waaye ki muy dajante tamit ñeexu ñebe kenn.
Maam suñ bët teguñu ko sax si booy boobu. Wër na Seydina Mohamed, billaahi.
Moo yor, xam nga ñëpp xam ne ne tribunal fa la ñuy attee, fa la ñuy dóoree.
Déggoo ma de.
Yóbbee la fa 100 mètres.
Ñun booy boobu liggéeyuñ ngir moom. Wër na Seydina Mohamed, waaye ñun suñ bët daa am fuñ ko teg.
Fan nga teg?
Wër na Seydina Mohamed, te nekkul booy yooyu ñoo ñuy téye.
Baax na, la 13 yàggatul.
Te maanaam dossier moom di ko wax na waaj lu mun waaj na ko waaj moom mbokk.
Moom instant pare na, xelam dal na, def na.
Ah, ñoo ko gën a pare ci lépp. Wër na Seydina Mohamed, maanaam ñun duñ préparé, ñun dañuy pare.
Pare ngeen ci lépp.
Si lépp. Laam ji bu doon tey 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 nii, wër na Seydina Mohamed, sa waay bu bëree dossier 2 minutes ñu bàyyi ko.
Ah, laa ma jël instant booy xool 15 jours la ci des.
Déggoo ma de, bu bëree dossier 2 minutes ñu bàyyi ko. Billaay wallaay, te fu mu ko jàppee ci taax.
Ah.
Wër na Seydina Mohamed, ñoo ko si gën a dof fuuf.
Baax na, maa ngi lay jaajëfal. Ma lambaat keneen rek. Ziar naa la.
Waaye delloo ziar yow. Tawfeex, nice nii. Ah, dossier du dërëm neexu mu def nànk rek. Billaahi, kii bu ñu ko yóbbee mu arrière ñu bàyyi ko. Ñu duñ yóbbu mbër muy arrière.
Kon de gëm naa ne jour ba ni ngeen ko bàyyi ndax xam naa ne bu ko dossier harcelé dina wàññeeku.
Kii du arrièreal mbër. Dañ si def nànk rek. Voilà nag. Dossier mooy loolu, waajal bu baax. Yow yaay déposé tribunal le 13, yow la ñuy déposé ji, yow. Nga tëdd ji rëbës, def si nànk rek, dañ lay daan ba ray la.
Rëbës ngeen koy yóbbu.
Voilà nag.
Saa xam nga jëlaat fi côté bi ma kenn rek laa fiy jëlaat nag soo ko continué.
Noonu la naa jàpp naa ne gars yi wax nañ lépp de, ba rëb moom nu wax sax turam ñu wax si gën a yàqu si lépp kay.
Dossier yéen si gën a yàqu.
Ñoo ko gën a bon fuuf, barki Yàlla.
Le 13 soro.
Waaw, bëgg naa la.
Ah, lépp jàmm. Nice. Le 13 ñu ngi koy waajale comme ni ñu ko daan waajalee rek. Booy bi na pare rek taxaw dëggal boppam. Non, loolu leeru la. Xanaa moom nga faral. Non, lu nekk si xelam yow mënoo kaa wax. Ah, comme sóoraale sa bopp bu baax. Sinon leneen lu dul interview dina la dal fii léegi léegi. Lu leer laa la wax. Moo doom bàyyi. Nga ne moom mooy yor dossier tribunal yi. Tribunal ñoo fay juger, ñun ay juge lañ. Ñu koy juger vidé ko korok.
Yow dossier mën nga xaa yóbbu korok yow.
Yow doom bàyyi, keneen ku dul dossier sax nga naan ay dossier, kooku dañoo tax a jóg.
Yéen a ngi dagg seen yaram de.
Non, lu ñu mën rek lañ def nga naan nii. Kii mooy Pimpi. Dof la. Xale bu ndaw. Moom lu mu mën a waaj na ko waaj. Waaw, Yàlla baax na.
Mooy loolu.
Yaa delloo ziar. Naan ah, boobu nga am lu ñuy wax moom na waaj a mboqam. Waaw, boobu ñoo koy yóbbu. Boobu ñoo koy yóbbu, ñoo koy dépôt di ko retiré ba fajar. Amul li ñuy ragal. Maa weesa du Pimpi nag. Ma wax bëriwul nag booy
Mooy loolu. Mbër sa gaa yaa ngi dagg seen yaram rek te dugguñu si géew bi.
Déedéet.
Te dossier nee na ma lépp lu booy wax foofu noonu bu jour ba lépp si yow lay gën a saf, xam nga loolu.
Waaw, loolu ay waxam la rek, waaye na xam ni moom billaay na xam ni ainsi ma amul lu may naxtaanee mbër biir arène nationale. Boobu fone nag may ñëw arène nationale may na damay naxtaan ak yaa ngi nax sa bopp.
Bu jour ba ni nga naxtaan ak moom.
Xanaa déggoo laa ma ñu boole, billaay ma amul lu may sóoraale su góor, ma naree sóoraale góor, billaay ma teg sama ngemu noppalu ji.
Waaw, yëfi lamb de yëfi góor la.
Voilà, loo ma tan ma ne la man amul lu may sóoraale su góor ak noo munti toll, boo sampee tànk, billaay wallaay dama la fa fekkee dama lay fël. Booy ci kaw laa soxla waaye du booy yi.
Ci le 13.
Wax laa la wax de.
Le 13 moom xam naa ne seen combat moom bokk na ci combat yi nga xam ne man damaa gis ni combat bi combat bu nar a neex la.
Billaay wallaay, xanaa déggoo ma ne ko maar war koon def sa ay huitième combat, dama la waroon jox grand combat war spécial mu xool nu muy demee.
Grand combat bi ko jox moom mérite.
Dama Xanaa déggoo boo yooyu yëpp ëpp ñu ma coow, man dama koy yëngal de. Man awma lu may seral biir aram, billaay ma fa duggee bi ñuy xam ni bii du booyoo bii pimpi bi la. Billaay wallaay bi ñuy xam ne bii bu taxawee dëgër bi góor mënu ko. Wax jee bëri nii rek.
Ci côté mobilisation noo leen koy waajee fii?
Moom laa si waaw yow.
Instant moom li ma gis fii moom xale yi yëpp pare nañ.
Xanaa déggoo boo yi nii yëpp dañuy dem stade. Xanaa gisoo mafia bu jigéen bu si bii si ginnaaw men ñoom Cawa, ñoom La Rose, waaw, ñoom Awa, waaw, boo yi yëpp dañuy dem stade. Ñii ñëpp dañuy dem stade.
Boole gi ñaata ci ñaata boole nga jël?
Man ñaari bloc laa jël. Waaw.
Instant moom fas yéene nga yóbbu mobilisation.
Xanaa déggoo billaay wallaay bu ñu amul sens sax, ah man bi nañ ma tëbal si waa dossier te loolu laa siy bañ.
Loolu bu baax coow li day gën a yokk.
Voilà nag loo ma tax ma ne leen kon mar bu nekkee mun na ñaan quoi bu ñu ubbil ñu ci kaw.
Kon yow mën ngaa ubbi ci kaw yow.
Xanaa déggoo man leen waa jàmm gën yëpp ay génn, Tilimaam Jaara, Fass Mbaa, waa Guy ga, man leen ma kii dawal saret maa lay woo si làmb ji. Waaw, te gaa yëpp nag ñu ngi Tuuba, bu ñu jugee Bawol sax lay raw.
Kon de xam naa ne double dawalkatu saret la ndax dossier moom ñëpp xam nañ saret la.
Xanaa déggoo ma ne ko sax maar bu nekkee waa CNG mun nañ ma may, billaay ma dugal ay fas arène nationale.
Xanaa loolu c'est la première fois nga def ko kon.
Voilà na la moo tax ma ne ko ma bu xefee sax ay super duñu dem de, booy yëpp ay fas la ñuy takk ba stade. Te man sax bu ma xefee man si fas laay yéeg, du ma yéeg si mosi.
Doo yéeg?
Du ma yéeg oto.
Doo yëg oto.
Fas laay yéeg, moo ma yóbbu aller ak retour, ñu koy retiré di ko dépôt ba fajar.
Mais gis nañ wàccaay combat bi fii instant yi toll nii moom ñaata séance nga doon entraîné ci combat bi?
Man.
Instant yi moom combat bi booy xool 15 jours la ci desagum instant.
Waaw, man waaw, ñoom Vito ñoo ma yor.
Vito waaw, keroog gis naa sa premier combat, gis naa keroog moo la indi.
Waaw, ñoom Vito ñoo ma yor, ñoom Mose, waaw, ñu mel ñoom Mose, waaw. Démb rek maama ñoo nekk écrit ba, waaw.
Ci entraînement yi noonu yan séance nga doon jël, deux séances wala trois séances?
Waaw, deux séances lu may dóor nii.
Séance yi day wàññeeku.
Waaw, ainsi moom mu ngi wàññi moom. Waaw, ainsi moom mu ngi wàññi, waaw.
Baax na, baax ma bàyyi la nga woote rek nga bëgg ñu jàpp ci combat bi.
Waaw.
Parce que instant préparation combat yi am gën a xam dafa métti.
Waaw, bilaay.
Mooy loolu.
Waaw, mu mel ni tamit quoi maa ngi woo ñu Ousmane Efe, maa lay woo si laamu ji quoi, maa ngi gis laamu ji noo si taxawee woon laamu ji, waaw, mooy loolu. Maa ngi bëgg tamit, waaw, lu nga yokkaat super yi quoi, waaw, ndax laamu ji moom gan, waaw, boo yëpp ay génn. Mu ngi mel tamit, waaw, ñu Omar Fofana maa lay gis tamit noo taxawee si man, waaw, yàlla na la Yàlla defaral jàmm. Mu ngi mel tamit ki Abu, waaw, borom fora mag Omar Ndiol, maa lay woo si laamu ji tamit, waaw, ku si mel ñoom Bintu, ñoom Tata, Waaw, mu ngi mel tamit waa Alkaïda, ñoom Demba Talibé, mu mel ni waa Zape, ñoom Assane Ndiol, mu ngi mel tamit waa Maam Diarra, ñoom Fallou Yax, ñoom Bala, ñoom Moussaf, boo yooyu yëpp maa ngi woo si làmb ji. Mu mel tamit waa pharmacie ba, waaw, ñoom Xaadim ak boo yooyu yëpp, ñoom Laat, boo yooyu yëpp. Mu ngi mel tamit waaw ak waa Pont Taïf, boo yëpp maa ngi woo si làmb ji. Waaw, mu mel tamit sama booy yu foofu, waaw, ñoom Abo, ñoom Ibou Sarr, waa ASC bi yëpp maa ngi woo si làmb ji. Waaw, mu ngi mel tamit fii sama ginnaaw koñ, ñoom Tafa maa ngi woo si làmb ji quoi, boo yooyu tamit, waaw, ñoom Amet, boo yooyu yëpp, ñoom Diallo maa ngi woo si làmb, waa Sicap, waaw, ñoom Alim Diagne, ñoom Balaay, boo yooyu maa ngi woo si làmb ji. Su mel tamit ñoom Fodé ak ñoom Tafa, waaw, man kiy dawal sareet rek maa lay woo si làmb ji. Waa Fass Mbao fàtte ma ak waa Guy ga, waa Fora tamit, ñoom May Morolan, waaw, maa ngi woo si làmb, ñoom Modou, ñoom Mansour, boo yëpp bëgg naa jàpp si làmb ji, waaw.
Wooteel bu baax.
Boo
moom ndax ki nga dajanteel moom xam naa ne moom bu jour ba moom du la may dara.
Xanaa déggoo, billaay wallaay, dama amul lu may ragal, waaw.
Loo koy yóbbante wala nga teg?
Man lu ma koy yóbbante, lu ma xanaa déggoo.
Da nga xaw a ragal dossier de.
Xanaa déggoo.
Parce que boobu da ngay wax di sëgg.
Billaay wallaay.
Da ngay sëgg nga jàkkaarloo ak moom, nga wax ak moom, dossier ngi nee di la xool.
Xanaa déggoo, man ko kooku billaay ma ko naree ragal ma teg sama ngem, ma amul lu may sóoraale si góor. Man góor noo munti toll, billaay boo taxawee boo amul chance, billaay ba nga yeewu jee biir hôpital. Ma ne la biir arène nationale, billaay mosoo gis ñu doon fa mbër mu yeewu ji hôpital. Xanaa déggoo, xanaa déggoo, moom bu yeboo naka waajal de. Billaay wallaahi. Waay yow boo yooyu yëpp xam ne ni bii di yooyu bii pimpi la, amul lu muy daw. Billaahi man leen man amul lu may ragal de, ma ragal damay tooñ ndax fii laa dëkk Télé Maam Jaara. Waaw, ku si mel ni tamit liis tamit, waaw liis, waaw liis tamit war nañ si wax. Waa làmb tamit, waaw, nañ jàppale liis tamit. Billaay wallaay war nañ jàppale liis de. Billaay wallaay war nañ jàppale liis boo yi yëpp, billaay ba liis heure bu xewloo ba ñuy dagg seen yite yëpp ñu demal liis. Waaye tamit liis tamit war nañ ko jàppale. Billaay la moom bee moom a jóob doon, billaay ñoo newandoo géej, ñoo fekkante géej nii. Waaye tamit war nañ jàppale tamit si liis tamit, manqué nañu de. Billaay wallaay manqué nañu. Billaay wallaay manqué nañu tamit de. Waaw liis tamit mooy loolu de. Billaahi lu métti góor yàlla lay dal de. Xëy na tamit waaw ay nattu la rek, waaw bu jeexee rek jeex na. Billaay wallaay waaw, te boo ñëwee nag yow kenn du la wax, xam nga lu ne sa ginnaaw si jaamu ji rek.
Acca mi ngi noonu gars yi, comme tey ni leen ko faral di toppale rek ci wàllu actualité comme d'habitude. Yaakaar naa nag moom mis ngeen ñu ci booy yi nga xam ne gis nañ ay booy yoo xam ne ay phénomène lañu, te Pimpi mi bokk na ci xale yi nga xam ne koroog premier combat ba arène nationale boo ko gisee gis naa ci moom mbër, gis naa ci moom koroog mobilisation bu doy waar. Waaye nag mi ngi bëree combat bu doy waar nag, xale bu bëri wax lay bëreel, xale boo xam ne xale bu am coow, xale bu mbamba lay bëreel, muy dossier tribunal borom Géejawaay. Ah la war a nekk le 13 août fee ci arène nationale, nekk journée boo xam ne Mar Production moo ko taxawal. Grand combat bi Bébé Niang la bu Géejawaay ak Papa Yada bu Thiaroye. Mais du ma ñëw comme maa ngi télé Mame Diarra di nuyu sama frère, sama xarit, ah Demba Sinaani, ah nekk booy boo xam ne booy bu cool la, booy bu baax, booy bu joxe respect, booy boo xam ne chaque jour dañuy waxtaan ci lu bëri. Waaw, mu jël respect bi yëpp jox ñu ko tamit, delloo ñu ko tamit bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal ci métier bi nga xam ne moom lañ nekk, ñu ngi ko ciy ñaanal suñu borom defal ko ci jàmm. Waaw, lépp lu mu am ci lépp lu kawee njottam quoi, ndax affaire yi moom yaatu na, kenn moomu ko, kenn yaatu na, kenn moomu ko. Lu ci waay nekk rek, ku ci nekk lañ ci mën a def rek loolu nga ciy def te dem. Mais di leen bëggewaat bu baax a baax a baax, di leen wax tamit bu leen fàtte le 11 août drapeau bi. Waaw, drapeau bi le 11 août diggante fils de Lirou, Caatu Liiru la ak Bébé Liss, nekk sama drapeau le 11 août. Maa ci woowaat waa axlu làmb yëpp, maa leen ci woowaat bu baax a baax a baax a baax comme d'habitude. Kon gars yi, rendez-vous le 13 août fee ci arène nationale diggante Pimpi ak dossier tribunal. Ma xool nag mooy yóbbu moromam nag tribunal ba. Jërë ngeen jëf sama gars yi. Koron nga koy yóbbu.
Waaye xanaa dégg ma ne la moom buy répété sama njaago mooy indi papier ak lépp. Billaahi bi ñuy pare balaa force mu dee signé, balaa force njaago boy indi papier ak lépp, balaa force dee signé.
Nga dossier de.
Xanaa dégg man la balaa force da ngay signé. Billaahi wallaahi, te boo signé wul nag xam nga lu la siy fekk. Mu ngi maa ngi woo tamit sama DG Nabu. Waaw, sànq la dem Bawol, yàlla na ko yàlla defaral jàmm si yoon bi. DG bi kenn du la wax si jàmm ji rek. Amet ba fajar.
Mais noonu tamit yoonu Touba bi tamit ñi ngi ñaanal gars yi tamit yoonu jàmm, di leen ñaanal ñi dem ci jàmm, dikkaat ci jàmm ak talaam, ndax tamit 18 safar moom instant yi toll nii moom ñëpp ñi ngi jëm ila Touba. Kon gars yi beneen yoon incha allah, jërë ngeen jëf.